Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Mbokki téléspectateur Suñu Xalaat TV, Belende Jinde mu ngi leen di nuyu fépp fu waay mun di nekk ci réew mi. Fekk naa la fa ne la jàpp loxo, rawatina bitim réew. Di nuyu soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou bu baax, di ko ñaanal jàmm tey sàkku ñaan ci moom. Mbokk téléspectateur Suñu Xalaat TV, comme niñ koy baaxoo di defee saa su ne ci wàllum làmb, ndax nee nañ leen dañuy xool fépp fu xel nekk, ñu boole kook suñu xel, daal di boole jàmm naan, su ko defee mu jur xel mu baax. Loolu moo tax na tey ñu seet si leen Sora, xale bi nga xamante ne ni ndaanaan la, champion la, bokk ci làmb, am safara lool, macha Allah. Mu war a bëree incha Allah le 10 du journée Bawol Production. Ah, wax fa dëgg Yàlla, Bawol fas yéenee sargal ki nga xamante ne nii moom mooy Aziz Ndiaye si journée boobu noonu. Mbokk yi, nee nañ ko àndal 20 at wala nga daal di def 20 at ci mbir, am nga expérience wala am na foo jëm wala am na foo bëgg a àgg. Sora, laataa ñuy gën a sori, laataa may gën a ñëw, ma gis sa koñ ni la xale yi teertoo, gis ni nga toogee, gis ni nga waajee émission bi, di la nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu gars yi ma fekk, di la dalal si Suñu Xalaat TV.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaan waajur, ñaanal sama yaay, Yàlla yàlla xaare àjjana. Waaw, maa ngi jaale sama dëkkandoo yi fii. Waaw, dem suñu benn maam dafa wàññeeku, Pa Moussa Thiam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suuf sedd si kawam. Maa ngi koy jaale waa koñ bi yëpp. Waaw, ñu am naqar nag. Waaw, ñaanal ñëpp. Waaw, ñu tëdd si loolu hôpital yëpp, maa ngi ñaanal jàmm saa su ne. Waaw, di ñaanal bébé Diène, Yàlla na ko Yàlla may tan. Bébé Diène, Yàlla na ko Yàlla may tan si barke Seydina Mouhamed, mu mun a ñëwaat delluwaat si làmb. Ay waajuram dañ kaa yaakaar, comprendre na. Waaw, di bëggee waa Albarka Kéré, Yàlla na ko Yàlla génnee fu mu nekk. Jommul kenn koso, jommul kenn, wallahi azim. Waaw, Yàlla suñu borom ne foofu moom su fay dugg moom lu fay dugg, comprendre na. Waaw, ñu kenn xamul fu ñu mujjee quoi. Moo tax chaque jour rek, waaw, ñu ñaan Yàlla suñu borom mu may mucc gu rafet, moo jërë ñaan. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di tamit maa ngi si rafetlu bu baax a baax. Waaw, chaque jour rek li ñuy wax rek, ñun ay ndaw lañ te làmb la ñuy topp, waaw.
Macha Allah, kàddu yi teey na, macha Allah, kàddu yi rafet na, macha Allah, ku ne mun na cee jàng. Waaye damaa toog ak Sora comme Baye Fall Caaroy, du moins maa ngi juma Caaroy, ah Caaroy gidda Caaroy kaw. Ay ca kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngi gidda Caaroy kaw, seet si ndaanaan, toog ak Sora. Noonu la fay demee saa su ne fii nii si biir Suñu Xalaat TV. Ngay waaj a bëree le 10, muy journée Baol Production. Assane Ndiaye di ndaanaan, def 20 ans ci làmb ji, am expérience. Naka ngay waajalee bis boobu noonu? Naka nga gisee tamit Assane Ndiaye?
Waaw, man li may waxaat rek, combat boobu noonu sama ménageur moo si taxaw, moom Abou Sefa, comprendre na. Man tamit maa ngi sant bu baax, di leen gërëm. Te yàgg naa ñaan Yàlla suñu borom di bëri si journée yi mag, muy kan journée Assane Ndiaye. Waaw, loolu ko fi mel ne alhamdulilah rabbil alamin, moom da kaa mérito. Moom jàmbaar la, dafa yàgg si làmb. Waaw, man moom maa ngi koy ñaanal wér gu yaram ak gudd fan saa su ne si doole Seydina Muhammad, Yàlla dafa ko jàmm. Li moom macha Allah, dama say kontaan bu baax. Te bisu combat ba si lañ may xam incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom.
Di nuyuwaale Abou Sefa au passage. Abou Sefa tamit di nit ku baax, di nit ku oyof. Abou Sefa nee na moom mooy l'empereur waxkat yi, waxkat yëpp moom mooy seen empereur. Abou Sefa, ñu nangul ko ko, na jàmm yàgg ci yow. Ñu gis tamit journée boobu noonu, Assane Ndiaye fas yéene see sargal Aziz Ale Ndiaye. Aziz Ale Ndiaye it bokk ci làmb, toog ci làmb, nga am ndam ci bis boobu noonu, fu sori la la mën a yóbbu. Naka ngay dundee loolu?
Waaw, loolu noonu xanaa kontaan si rek. Tamit làmb ji nii su ma si génnee incha Allah, Aziz Ndiaye bëgg naa mu xam ma jour boobu noonu incha Allah. Waaw, moom dafa mérito, moom jàmbaar la. Waaw, te muy jàppale mbër Guédiawaye. Man nag maa si gën a nekk xale. Man de maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu dugal ma si combat mi, ma mun a dem sama yoon. Te yoon bi yàgg naa si lool. Te amaana man ndaw laa, làmb laa yaakaar, te gars yi nekk sama ginnaaw dañoo sonn si man, dañuy jaayante ngir man, te man ndaw laa. Waaw, chaque jour rek moom lu may wax rek, bëgg naa mu jàppale mu bu baax a baax a baax a baax incha Allah, suñu génnee si combat bi, su neexee Yàlla suñu borom.
Mais pour mu jàppale la le 10, naka nga fas yéene woonee sa bopp incha Allah ba Abdoul Aziz daal di gis loolu noonu, ba nga mën a continuer di bëreel ki nga xamante ne ni moom mooy Assane ay journée?
Waaw, li may waxaat rek, Sura moom ku ko ñam moom dootoo ko bàyyi. Man maa la wax loolu.
Nga ni?
Waaw, jour boobu Sa lépp.
Kaane la wala poobar la? Nga ni
xanaa déggoo Massa Thiaré am na lépp. Waaw, nga xanaa loo dégg Thiaré dëkk la, am na poobar, am na jumbo, am na laaj, am na sobe, am na lépp.
Mais kon foofu ku fa jaar toxoñu.
Waaw, loolu demee nag. Xanaa xam nga fi sa mbégee moom.
Xanaa xamoo saf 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 safal yi ko ñoom lay dugg moom. Waaw, marché ñoom, marché Thiaroye yi ñëw du dugg ci di ko yóbbu si marché Sabanel. Waaw, foofu yàgg naa fa yóbbu kosu. Waaw, ñoom jullee. Waaw, maa ngi leen bëggee bu baax waa marché Sabanel.
Mais mu mel ni da ngeen a miin ko ñu Fils de Mbaye Gueye bu baax.
Maanaam foofu man dama faa liggéey ba sonn man sura. Booy ba motuma pann mbalit. Man mbalit, ay mbalit laa fa doon ut. Man comme booy bi man mënu maa jaaxal. Kii mënu maa jaaxal Fils de Mbaye Gueye. Ñoom am na ñoo xam ne xam nañu bu baax, suñu ma xool ñoo xam ne ah, Fils de Mbaye Gueye jàmbaar la am, moo tax lu mu liggéey na xeeb.
Kon loolu moo tax Fils de Mbaye Gueye ne dalaa yéex a ràññee ci làmb ji. Nee na daa foogoon ni yow yaay far mbalit yi nekk biir arène nationale, gurtu yeeg mbuus yeeg bu ñu bëree ba pare.
Waaw, lépp maa koy for. Su ma koy daan ba fa muy soo comprendre, lépp maa koy for incha Allah. Xanaa dégg lu ma la wax, ki suraa bi la, jàmbaar si biir jàmbaar yi. Man déggoo ma le, doomu Caaroy laa. Man amul lu may ragal. Fii yëpp gis na, fii yëpp ay ndox la woon, da doon taa ñuy dugg si biir ndox bi di féey di bëri si sax si biir ndox bi. Ah, loolu moo gën a dee. Moom français la fowul.
Non, bul wax loolu.
Fils de Mbaye Gueye, waaw, moom daw làqu la sax, moom dëkkul Pikine, bun la dëkk. Sa baay Alaaji Lawbe, Fils Mbaye Gueye junior dawul jàmbaar. Xanaa dégg lu ma la wax, man la ma demee aju loolu. Bàyyi làmb la ñu nekk le, man ñooñu bàyyi ma si kenn xel. Pikine lu ma neex laa fay duggee, lu ma neex laa fay génnee. Loolu laa xam, xanaa loolu mënu dégg loolu. Keroog maay jour combat kii nii bi lu ñu koy waxatee booy waraka bi, dama indi woon benn mbër C2, comprendre na. Man nag si seen supporter laa toog, ñoo jëndoon. Booy di këlëm di teg lu amul, ma leen booy xam nga ko leen ko sekkal dof fi, leen ko sekkal dof fi. Ba leen def ni sax daw sama yaram, kenn sañu maa laal. Xam nañ li may wax bu baax, dofuñu sax. Booy nii wax jee fi nekk rek, waaye suñu daje woon. Billaa su ma xam ne fu sa mbéy jaar nii foofu lay jaar.
Mu mel ni làmb ji da ngeen koo bëgg a dund làmb milieu.
Lamb bi moom man dund may dund milieu, man Baye Fall laa. Ñun ay taalibe Serigne Touba lañ, comprendre na. Ñun yooyu dañ ko dépassé. Waaw, jaar jaar mënu ñaax si doomu aadama, am na loo xam ne ja xas nañ ba jàll. Waaw, ñun moom loolu la demee ni boo ay doomu caara lañ daal. Foofu la am lu may wax man. Moom lu may wax moom na wàcc combat bi, Yàlla dafa ko jàmm, wér gi yaram, gudd fan. Fi sa mbéy man bu ma xamee daa yàgg. Woon na Seydina Muhammad, bu ma xamee yàggul. Nee na man xaw ma ndeysaan moom damaa xeeb. Yaay dina xeeb sa kuddu mu laqale la Baye Fall. Gaynde sura lay waxal de, man amul lu may ragal sama àdduna bàyyi. Man déggoo ma le, barki Yàlla ma dugg si àll bi dama ànd ak kenn da koy ñaaxante. Kon foofu su ma doonoon tàppe du ma ñëwaat, sama bakkan foofu lay des. Waaw, man jàmbaar laa, soo yeboon na la waaj, loo waaj doyul, loolu demee nag.
Ci wàllum wàccaay laay waxee ak yéen mbokk yi ba léegi. Ki ma am nii ngeen koy dégg muy wax mooy Sora, doomu Caaroy bi. Nee na nag du ragal, waaye daa am daanaan, daa am xale boo xamante ne nii tamit daa saf sàpp waane mun a bëre lool, ñu koy bàyyi xel ci làmb comme moom mi it niñ koy bàyyi xel ci làmb. Waaye nag daanaan boobu noonu daa jotoon a génn bëgg combat bi trop, mu jaral ko mu daal di dem Maroc, dem yokku maas, entraîné ji, indi doole. Le jour ji mu fas yéene rectifier li nga xamante ne nii mooy njuumte bu mujj bi mu def.
Waaw, man lu may wax chaque jour rek, kii la moo ko bàyyi si làmb, la moo ko bàyyi si làmb, doomu mbër moo ko bàyyi si làmb. Mais naa bàyyi la, doomu mbër moo ko bàyyi si làmb. Kii la la fi def? Waaw, la la fi def? Damay laaj Fils de Mbaye Gueye, la la fi def?
Laajaat naa la Fils de Mbaye Gueye lu mu fi def ba nga jël ko.
Ñaata moom, ñaata combat la def moom? Moom moo ma laaj de, ba tey laaj moo ko le. Man du ma laaj mbër, moom moo ma laaj. Ma leen Abou Sefa avance su fanaane si yéen la. Musuma xaa laaj. Mus Joxoon nañ ko sama avance.
Na leer, na leer.
Fils de Mbaye Gueye.
Souleymane. Fils de Mbaye Gueye moom moo laaj Sora ndax combat bi da koo bëgg.
Abou Sefa moom wax loolu, moom waxuma loolu la. Abou Sefa moom ne Sora ndax bëgg na yaa Fils de Mbaye Gueye, ma ne ko waaw. Man maa wax loolu man Sora, te moom maa moom waroon ñu bëre avant muy bëre kii Sores. Maa moom ñoo ñu ko lu bëre. Ñoo waroon ñu ko bëre. Comprendre arène nationale ñu dem photo def lépp. Comprendre après ñoom ñoo delloo avance yi. Man chaque jour la maa sama ginnaaw mbokk, sama mbokk yi lu ñuy wax la lu lay def. Man làmb sama kilifa la, man làmb laa fi nekkal. Ah, déggoo lu ma la wax, man booy wax man combat la kaa yenu, man combat bi yenu ma ko. Moom xam na rek fu mu jë fu mu duggee moo baaxul. Man damay daj coono quoi si diini. Barki Seydina Mohamed. Man déggoo ma, may dem heure bi may dem diini, barki Yàlla xool damay entraîné ba yooyu di génn gaa ma la sa waay yooyu damay songu. Yow dama xam sama tàngoor yaram. Voilà, loolu demee nag. Ma dem moom fi sama bëggee mun maa jaaxal, dégg naa la fa dama morok moom ba bàyyi na bàyyi teg la yére yi bokk wala yow dama morok.
Non,
Man moom su ma dama morok moom su ma ñëwee damay sumeeku indi moo leen gars état bu ma indi xanaa jommi na nag.
Mais Fils jàkkaarloo nag moom mu def culotte bu rouge am silettement bu blanc.
Kooku noonu laa la wax, kooku munu am doole ba ëpp ma doole.
Mais ku génnoon dem uti ji doole.
Xanaa déggaloo man dama woon fenn, maa ngi woon fii si diggi njànkatang bi. Xanaa loo dégg si diggi njànkatang bi sos bee ko wër. Xanaa doo dégg loolu. Fii suraa bi la, tukuroo bi la.
Sa ari ma ara, sa arani ma ara, sa jaggi ma jagga, sa jagaani ma jagga, boy. Min gën maa wonde kangaɗo fuuf. Waaw, faamaani sax, après ma faam, boy. Waaw, di profité na di woo sama mbokk yi waa Fuuta.
Di nga woote, mais waaw, laataa woote bi, ni ma la déggee nii, soo ñëwee ma ñëw, boo ñëwul ma ñëw, maa la gën a dof, gën laa feebar. Erreur bi mu def, mu jaral ko mu génn dem yokki volume, yow nga toog fii si dindi di entraîner, mu ne daa bëgg a rectifier, daa juumoon, jàppee la nooy neex ba jël la, da nga koy may wala da nga koy duma moom it ba won ko ni fi mu dugg baaxul?
Man lu ma lay wax rek, ma ñaan ma ko dara, ma ñaan ma ko tous, soxla ma ko mu may ma dërëm. Moom lii mënu kaa bàyyi, mënu kaa bàyyi, moom lii la mën a bëree. Ma wax naa ko, ma ñaan ma ko dara, te su lu ma may, billaay walaay dina fàtte boppam bu neexee.
Nee na ma jour boobu du maye dërëm.
Waaw, bugguma mu maye dara, moom jàmbaar la rek, na taxaw ñu bëre. Su ma sumee ko rek ba jaayu. Pare na seen combat bi, lu garaaw laa lay wax, instant moom amul fit. Moom gars yi xam nga rek, gars yi ñu koy, maanaam ñu koy xaftal quoi, booy bi moom du jàmbaar. Ah, dégg sax, dégg na fu may waxee, moom du jàmbaar.
Waxal ak moom.
Su nekkoon jàmbaar la laa la wax. Barki Seydina abi su ne pip lay taxaw dëggal boppam bu neexee Yàlla suñu borom.
Du jàmbaar, yaay jàmbaar, le 10 incha Allah loolu dina leer. Naka nga doon waajee say entraînement?
Waaw, lu waxaat rek. Waaw, boobu maa ngi doon ànd ak samay kosu, comprendre na. Ku su mel ne Ada Bëy, xam nga, gars yi dañu may teg lu métti, xam nga, may def ay trois séances. Waaw, dem pël ba matinaalu, su ma jugee foofu, comprendre, ñu ziar suñu benn kosu vie, waaw, vie sëy, xam nga, li may teg lu métti, comprendre, di ko teg si yoon, xam nga. Waaw, mais moom instant moom combat bi moom yéenu moo ko def moo ko dara. Comme man bis bu mënu maa dépassé, wax dëgg fa Yàlla, moom xam na rek, gars yi ñu may teg lu métti nag. Waaw, bu jeexee jeex na.
Mu mel ni tamit ci wàllum mystique yëngu nga ci bu baax a baax, ndax bis bi laaj na ko.
Waaw, yow la mooy loolu, na nekk si làmb te loolu, waaw, yow loolu fos la. Yaram bi kay day saf sàpp, moom bu ma kenn jàpp. Waaye moom su ma ko jàppee làmb ji lay jeex. Xanaa dégg lu ma la wax, moom bu ma kenn jàpp si dara. Man moom, man rek xabtal laa, man soxla ba kenn xabtal ma. Man rek sama xadar bopp bu ma yor rek xabtal la. Waaw, deret tukulóor bi la quoi. Waaw, loolu demee nag.
Kon le jour ji deret bi mooy gagné combat bi, mais du mystique, du dara.
Ah, dégg lu ma la wax. Yàlla baax na ba bis ba. Man xam nga rek, man gars yi jëf lañ ma xamee quoi, wur na Seydina Mohamed. Man chaque jour rek, man su may bëree rek, man ma bëgg mbër bi may bëre jox ko favori bi quoi, man bu ma kenn jox dara. Man loolu moo tax may gën a am jom. Waaw, loolu laa bëgg ñëw fi sa Mbaye Gueye moo la mën. Waaw, boobaa damay xam nga damay gën, su ma koy dégg sama ndox damay gën a, su ma doon def benn damay def 100. Sa dégg na fu may waxee. Loolu la demee nag. Du maa moom.
Fils de Mbaye Gueye nag, loolu ay kàddu yu yóbbante la. Nga dégg ko, nga bañ koo dégg, mais moom moo ko wax direct, moom moo la mun fuuf, mun la 100 000 yoon. Bu la jàppee làmb ji day jeex. Wax ma lan nga koy mujjee wax mu lay dégg.
Maanaam lu ma koy wax rek, moom lu mu entraîné na ko xeeb. Lu mu entraîné na ko xeeb. Si bëree ba pare ba da egg këram lay comprendre, incha Allah. Man Soura maa la wax loolu, bu neexee Yàlla suñu borom.
Mu mel ni Sora, niñ ko fekkee mu toog, fekk xale yi tertu ko, waa koñam ak i magam soxla nañ combat bi, bëgg nañ ko, naka ngay waajee si côté mobilisation?
Waaw, li may waxaat rek, waaw, du woowaat suñu maire bi Modou Gueye, comprendre man moom wax dëgg fa Yàlla moom ay politique laa bëgg man, comprendre ay ndaw lañ te caara ñun ñoo yaakaar, xam nga rek ñu caara li woote quoi, man drapeau caara bi laa yëkkati, waaw, rouge blanc bi, comprendre du profité di woo mooy ñas, waaw, suñu toos suñu lépp Mor Ñas sa doom bëgg naa la jàpp si combat bi bu baax, jàpp si bolok ticket yi. Waaw, di woo Abdou Salam, maa ngi koy ñaanal jàmm, wér gu yaram, gudd fan. Waaw, moom tamit na jàpp si waa bolok ticket yi a jeunesse bi, comprendre na. Waaw, di woo ñëpp, comprendre na, di woo Fra Ndaw. Waaw, su combat bi maa bëgg mu jàpp si bu baax a baax. Waaw, as doomu ci loxo, xam nga, comprendre na. Waaw, ñëpp bëgg naa tamit ñu jàpp si combat bi bu baax. Waaw, di woo ñëpp daal. Waaw, loolu demee nag.
Est-ce que yaa ngi bàyyi xel waxtaan ak sa président fan sa club, sa mobilisation buy ñëw stade, ñu moytu di jël alalu jàmbur ak di tooñ, ndax loolu day indi loraange mbër mi, loolu day tax mbër mi lu mu indi woon bu duggee stade ñu dóor ko mu daanu, wala mu jëlee fa lu mu ko neexul? Est-ce que yéen a ngi waxtaan si loolu noonu?
Non, booy moom wax dëgg fa Yàlla, lu ma leen waxaat rek, booy moom la ñu xam, sang ba set, soo seen yére yi nice, takk seen dàll, dem stade, supporter seen mbër, yibbi si waat.
Non à la violence.
Non violence.
Dem fair play.
Fair play, dem si jàmm, ñëwaat si jàmm. Waaw, lundi gars yi dem xëy, incha Allah. Gars yi ay noble lañ, ay noble lañ. Baki yaa nante yi may topp yëpp ay liggéeykat lañ, bañkat lañ. Loolu waaw, yow Soura da leen jaral lu ne, maanaam ticket bi su nekkoon 100 000 la sax, jar Soura jaral na leen ko bàyyi. Maanaam ñoom seen ñaq rek, baki maam Serap Fall. Waaw, gars yi fii duñu saldel la. Loolu demee nag.
Woowal sa mbokk alpulaar.
Waaw, di woo sama mbokk tukulóor yëpp. Waaw, bandiraɓe onon fof mo noddi mon. Mo bi Fouta, eyyi, en faami. Mbiɗo mon dañi combat, inchallah, le 10 novembre.
Wuro baabam Mbumba Jeeri, a wuro maamam Gangel, Gangel naaɓe, Jaabu Liiduɓe, a Sadel naaɓe, onon fof mo noddi ɓe, inchallah. Moussa Pan, waaw, onon combat o ko combat mon, on faami, si gasi tan gasi. Waaw, di profité di ñaanal sama mag Jarma, Yàlla na fekkee samay njëriñ, samay rakk ñoom Penda, di ñaanal samay grand ñoom Koba, ñoom Sëñ Mor, comprendre, ñoom Zarko, waaw, di woo grand frère ñoom Ibi Ceebu Yàpp, ñoom Seex, waaw, ñoom Ndigal, comprendre, maa ngi woo Baye Fall yëpp, waaw, ñoom Aziz, comprendre, ñoom grand Diouf, comprendre, ñoom Pitax, mafia sura bi, booy gétt gi, comprendre, di woo grand Abu, séeri meeram, maa ngi koy woo si combat bi, waaw, di woo ñoom grand Moutar, ñoom Jumbe, comprendre, di woo ñoom grand Juma, ñoom Jili Mbacke, waaw, grand koñ bi yëpp, comprendre, ñoom mafia Abou Kole, ñoom Baba Si, comprendre, ñoom Abou Kole sama yaay, ñoom ñëpp maa ngi woo si combat bi, waaw, di woo ñoom Siba, comprendre, ñoom Fallou, ñoom Boos Jàmbaar, ñoom Papa Ndiaye, sama boy, ñoom Samba, ñoom Alaaji, booy yëpp, ñoom Ibrahima Fes, waaw, booy yëpp, waaw, mafia dawul lan, waaw, mafia dawul xare bi, ñoom ñëpp maa ñu woo. Di woo Fallou bu ñaa bu ndaw, Fallou ñaa bu ndaw, waaw, loolu la demee nag. Waaw, bëgg naa combat bi la sañse ma lu nice, bu jeexee jeex na, xam nga, moo jàpp fi sa Mbaye Gueye duma ko daan ko jël bu rëy. Di woo bébé cantine, comprendre, di woo ak kii Modou buy jaay yére sama, waaw, ko moom mooy loolu moo ko fam tamit jaay ansi, maa ngi koy bëggee bu baax, di bëggee nag sama waa koñ bi, Fuuru Baara Gay, paye maire yi, imam yi yëpp maa ngi ñu bëggee, waa Massa Thiar yi sonn si man, ñoom saabu, comprendre, pàq ñambi, comprendre, pàq soble yooyu noonu, xam nga, waaw, pàq ñaam bi lépp ñoom, waaw, loolu de makan maani, maa ngi woo makan maani, nante yi nekk foofu noonu, ak nante yi nekk Seras yëpp maa ngi ñu woo, waaw, comprendre na, waaw, ñoom Amet, ñoom Balla, waaw, ñoom Seres, gaa Gunaas yëpp. Non, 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 non. Gaa, man dama am mafia, dama am mafia. Di woo waa Darkase, di encouragé C2, C2, waa lamb nii la rek, baay kuy bëre mooy daanu. Comprendre na? Defet bi Yàlla na fi yam rek si doole Seydina Mohamed. Di ñaanal sama bopp ndam, di ñaanal Boy Gueye ndam, la borom le 9, di ñaanal Baye Ndiaye ndam, ndam bu sedd guy. Waaw, gaa yëpp maa ngi ñaanal jàmm. Man am ñaan Papa Laay. Waaw, moom tamit ndeysaan grand bu baax la, ñëw na jàppale ma contact, comprendre na? Waaw, conseil ma lu bëri. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Maa ngi koy ñaanal jàmm, wér gi yaram, gudd fan. Di woo waa garage ñetti mbaar yi, comprendre na? Waaw, garage, sama garage sareet yi.
Boo bëggee lim doo ma.
Waaye mais déglu baay, sama mbokk da, waaw, daw ko sareet yi, man ñoom laa am. Maanaam man ñoom ñooy sama carte, ñooy sama lépp. Waaw, xam nga, ñooy teg seen xaalis si man. Waaw, waa Texaco. Koñom bi, koñom sax maa ko ëpp mafia, ma fa mafia.
Yow kañ fi mu toll nii yaa ngi woo.
Fi sa Mbaye Gueye, sa koñ sax la ma fa mafia, xanaa loolu moo gën a dee.
Nga ni?
Man gars yi Sura la ñuy topp. Ah, dégg lu ma la wax.
Mais Sura.
Di woo ma waa marché bees, waa Thiaroye. Daw ko sareet yi nekk Thiaroye yëpp maa ñu woo. Daw ko sareet yi nekk Thiaroye yëpp maa ñu woo. Waaw, côté camp ba noonu, militaire yi tamit, mais respect, maa ngi ñu bëggee bu baax. Waaw, loolu demee, Thiaroye am na lépp. Barke Seydina Mohamed.
Xam nga lan laa bëgg a def ak yow? Waaw. Benn jeu la. Fu ma dem dama koy def ak mbëri.
Waaw.
Ma daal di tàggoo. Li nga wax nii lépp nga waxal ma ko.
Waaw, maa ngi bëggee Laay Bitik. Laay Bitik, maa ngi koy bëggee, Amadou. Waaw, sama pël Fuuta yi.
Da ngaa bëgg a gërëm.
Waaw, sama pël Fuuta yi, maa ngi bëggee bu baax. Waaw, comme noonu rek.
Tey nga gërëm ba daw. Li nga gërëm nii yëpp ci wolof, nga gërëmal ma ko en français. Da ngaa bëgg a gërëm, tey nga gërëm, gërëmal ma ko en français.
Waaw, je sais, il est le lutteur là, le tout tànk là, il est bëggee. Wala Soura, il est am combat le 10 novembre, inchallah. C'est comme ça. Waaw, je sais très bien. Le Soura, il est fils de Mbaye Gueye, il est jàpp damm. Oui. Y a pas de yomb, y a pas de yomb. Waaw, oui, je sais, il est ali, ali, il est kor kor. Oui. Je sais, y a pas de fatigue quoi, y a pas de, je sais, c'est entraînement. Chaque jour c'est entraînement, chaque jour c'est entraînement. Je sais, il est entraînement, c'est très bien. Oui, c'est comme ça. Boy, je sais, il est.
Merci. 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 Eggale ko. Eggale.
Maa ngi koy may nanta yooyu noonu. As ñoom as, waaw, lu ko baaxoon bi, waaw. Waaw, Père Patrice, waaw, sama mbokk njaago yëpp maa ngi ñu bëggee bu baax. Sama mbokk njaago yi maa ngi ñu bëggee bu baax a baax. Loolu demee bu jeexee rek jeex na. Di leen wax ni si kaw si kanam. Kontaan naa bu baax a baax. Mbàkke Alaaji Fàllu Mbàkke. Yàlla li leen def nii yombul. Waaw, lii mooy jaay, lii mooy jaay mbër. Comprendre na? Ñun ay ndaw lañ rek, comprendre na? Su fekkee damaa jum si kàddu yi, maa ngi jégalu bu baax. Waaw, di ñaanal sama gaay yi jàmm, wér gu yaram, gudd fan. Ñu xam ne ñëpp ñoo far. Ñu mbër itam ñu ñoo bokk ndey, ñu ñoo bokk baay. Ñun chaque jour rek ñu ñuy wax rek, ñun ñëpp benn lañ.
Ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, suñu waxee fu ñuy jaar la naan déedéet, dafa métti woon si ñoom. Waaw, ñu dem dafa war a métti si ñun muy saf sap, comprendre. Léegi làmb léegi dañoo fekk rek mu neex. Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek, àdduna mooy dox. Te ñaan nañ ñuy jug soog a dugg si làmb, Yàlla nañ Yàlla yóbbu fu sori si doole Seydina Muhammad. Ñaanal sama benn boy Papa Dumbul, Yàlla na ko Yàlla may combat, Yàlla may ko ay ndami ndam. Booy boobu champion la, jàmbaar la. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Waaye jël maa ne ñoom ñoo ko fa am, ñoom ñoo fa am. Gaa waa Samb 9 7 8 9 dugg 10, ñoom ñëpp, ñoom Fallou, comprendre na, ñoom Aliou sama doomu nday, ndeysaan, combat bi war na ko fekk fii quoi. Waaye sëñ Fallou, ñoom grand def bu gàtt ak def bu njool, maa ngi ñu bëggee bu baax. A ñoom Mor Baba Galle, sama gaay yi Buuba am Mbàkke, maa ngi ñu bëggee bu baax. Ñi fa nekk ñëpp maa ngi ñu bëggee daal. Waaw, di waxaa làmb tamit nag dañ gëstuwaat Albarka Kéré. Waaw, Albarka Kéré naka gaay yi gëstuwaat. Waaw, xam nga war na fu mu nekk nii, war na fa génn gaa nekk si entraînement am, dimbali ay waajuram.
Albarka le 13 la war a taxaw.
Waaw, Yàlla na suñu borom motali si doole Seydina mu génn. Yàlla na dem foofu ne ko yow bàyyi nañ la, libéré nañ la. Di ñaanalaat tamit bébé Diène, bébé Diène maa lay ñaanal man wér-gu-yaram, gudd fan, Yàlla may la tan la jugaat nekkaat sa entraînement si doole Seydina Mohamed. Man daata man yéena ma kenn lu bon quoi, man jàmbaar laa. Ñu mbër yi, barki Seydina Mohamed, ëllëg mën na ma kooku, mën na ma jëriñ ku may ñaanal noonu, mën naa am problème mu taxaw ma si am déet. Waaw, ñu ñoo bokk lépp. Gis na la dëgg bu ko taxawee, waaye mu buggee mu génn, dafa daa génn, dañ kaa taxaw mu génn. Léegi anam bu jeexee jeex na. Te ma gis naa moom moo Balla Gaye nag jubóo nañ. Seetaan fu mu xëyul rek lay dugg, ñaar ñooñu kenn mënu dugg seen diggante ni lañ def. Jubóo nañ, alhamdulilah rabbil alamin. Gaa loolu ñu doon ñaan Yàlla suñu borom ci ñaanal waa Géejawaay fu may entraîné, maa ngi ñaanal jàmm, wér gi yaram, gudd fan, kattan. Waaw, man nag mënu maa rëy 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 ba gën a rëy fu ma juddoo. Waaw, yaa amaan ne man déggoo ma la, fii laa juddoo la, waaye Yàlla fa def foofu laay entraîné. Waaw, man fii laay tiitaroo. Tey sama kër su doon tàq, balaa maa gis kenn, ñii laa ñu ko gis. Waaw, waa Thiaroye c'est sim na fu may waxee. Voilà, comme boog maa ngi bëggee gars yi Baye Fall yëpp tout. Waaw, kontaan naa bu baax a baax a baax. Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di amaat mbégte ak contentement di daal di jeexal li nga xamante ne ni moom lañ leen indiloon comme actualité làmb. Ndaanaan baa toog nii, Sora, dootuma leen ko présenté, wax na boppam, woo na ñëpp di waaj le 10 incha Allah fële ca arène nationale. Sora, loo bëgg a wax?
Maa ngi woo sama benn pa Maxa Doumbia. Waaw, boobu day sonn si man, comprendre na. Anday la, anday la, ah nday la tamit. Waaw, day sonn si man. Waaw, barki Seydina Mohamed. Waaw, ñoom taan sali yooyu noonu, comprendre na. Waaw, waañ bi ñoom bébé Anna, comprendre, ñoom Kaja. Waaw, ñoom Tanday Diallo, comprendre na, ñoom Tanday, billaay sama yaay booy yëpp maa ngi bëggee, comprendre, maire yi sonn si man. Daba Jara tamit, man tamit day sonn si man quoi. Waaw, maa ngi koy ñaanal wér gu yaram, gudd fan. Waaw, am Mariam Séeréer Lamine, waaw, Lamine bu gàtt yaa ma gën a xam, ak ñoom Baba Yékini, comprendre na, grand frère yëpp. Waaw, maa ngi ñu bëggee bu baax a baax, ku lim day jum. Waaw, di nuyu dëkkandoo yëpp. Waaw, à peu près le 5 la nga jàpp incha Allah. Bëgg naa leen ñëw nag, mooy loolu noonu, yoole ko bu mu yoolewu bu jeexee. Waaw, fii nii parce que courant lay doon incha Allah. Malick Zembere moo koy dóor, bu jeexee rek jeex na. Man bi may ma bu nekk lu ndaw, bàkki Yàlla ma gars yi di boot di ma yóbbu, comprendre ma ay champion ñoo lekk sama ceebu ñeente, bàkki maam Serap Fall tamit. Waaw, moom ma nekkee champion loolu mun leen jaaxal. Waaw, ñu xamoon nañ boobu lu yàgg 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 lay nekk champion. Waaw, chaque jour rek làmb li may wax rek, juddu jooy màgg ree la. Doomu aadama dañ njëkkee si jooyle mu jël si ree. Man damaa sama premier combat, bàkki Yàlla am géant moom moo def mbër. Billaay anam léegi jeexul, bu jeexee jeex na. Gis na fii dafa war a nekk étage. Wóor na maam Serap Fall gaale bii nii, maanaam dafa war a nekk étage quoi. Bàkki Seydina Muhammad bàyyi ñu ne ñoo sonn, bàyyi ñu fii lañ xam, man fii laa xam. Tey man su ma amoon ay millions waa ko mi mënu leen saf, ñi tamit xa su ma amoon ay milliards mënu leen saf, ndax ñoom ñooy sonn si man. Bàkki Yàlla ma nekk xale ba léegi, bàyyi ma la sa waay gaa, man ndaw laa, dama gars yi gëstuwaat. Waa Alburax tamit bëgg naa tamit man tamit ñu may jàppale. Waaw, ñoom Aziz Ndiaye ñëpp bëgg naa ñu may jàppale. Waaw, ñoom Baye Ndiaye yaa ma gën a xam, man ndaw laa quoi. Man tey suñ ma tëgalee, barke Seydina Muhammad, dañ koy continuer. Lu garaaw laa lay wax, man ndaw laa, làmb laa yaakaar. Billaay te làmb sama kilifa la, dama si amu si lu ma si kaf, amu lu ma si ree. Waaw, di bëggee waa place ñoom Alioune Badara, ñoom Fallou, ñoom Baye Fall, waaw, ñoom Grand Idi, waaw, ba ñoom Modou, ñoom ñëpp maa ñu bëggee tëgg yëpp, comprendre woo waaw Caara yëpp, tout le monde, waa sant Yàlla yi, comprendre loobe yëpp maa ñu woo.
Kon xanaa mooy
Am ku may chaque jour rek ku may ñaanal Cheikh Tidiane. Waaw, kooku day indi otom chaque combat. Waaw, Aliou Koumba, comprendre, ñoom dañuy sonn si man. Barke Seydina Mouhamed, Cheikh Tidiane maa lay ñaanal jàmm, wér gi yaram, gudd fan. Lu woon fa woon rek comme noonu rek. Waaw, bu jeexee jeex ñu woo ñoom Adama Ndiaye, Talibé Sëñ Saliou, ay ñoom Ron, ñoom ñëpp maa ñu woo, ñoom Mbenn, comprendre, ñoom ñëpp maa ñu bëggee daal. Kontaan naa bu baax ñoom tantas. Waaw, say sama yaay génn na àdduna la, waaw, ñoom ñoo ma fi nekkal, ñàkkuma yaay instant yi. Barke Maam Serap Fall ñu may taxaw sama combat. Barke yaa mais sa yi jooy sama jour combat, dañ may yéene ndam bu gaaw. Waaw, chaque jour maire tamit maa ngi ñaanal wér gi yaram ak gudd fan. Loolu demee nag.
Woo nga ñëpp, woo nga ñëpp.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nee naa leen le 10 lay doon incha Allah, fële na leen sa arène nationale, muy journée Bawol Production. Journée boobu nag, grand combat bi Moussa Ndoye moom moo ko war a bëre ak Mbaye Guy gi, drapeau Abdou Aziz Ala Ndiaye. Waaye Souleymane dafa am koo xamante ne nii day jàpp ci man, muy Baye Dame bu marché bu bees, baax lool, am jom, sonn ci man. Keneen ku mel ni moom di Boubacar Sarr, moom it day jàpp ci man, baax lool. Waaye kenn du ki nga xamante ne nii Sora ma ñëw, moom mooy aaw buuru këram, aaw xale, Séri Ahmed, Séri Farba, Séri Aline, Séri Moustapha, di yaayu Aline mu ndaw nekk fële sa jaxaw siin. Maa ngi lay sant di la gërëm, kenn du yow. Waaye tamit Maye Gueye mu sëñ Fallou mi nga xamante ne nii day ñaan boobu ba léegi, man it maa ngi koy ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam ci réew mi, tey sàkkuwaat ñaan ci moom. Kullu kuy yeewoo jaxaw siin wala ngay siin siin, maa ngi lay ñaanal jàmm, Yàlla yàggal sa taxawaay, di sàkkuwaat ñaan ci yow. Sora ba léegi ma ñëw, dafa am ñoo xamante ne nii caabi da leen a féete ginnaaw, ñooñu dañ leen di ñaanal caabi féete leen kanam. Waaw, ñu delluwaat seen activité, ndax ay borom kër nañ te tamit ay soutien de famille nañ. Mu am ñoo xamante ne dañoo feebar, tëdd ci lalu hôpital yi, ñooñu dañ leen di ñaanal Yàlla fëgg seen bopp. Ñi tëdd ci biir kër yi, Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ne nii nag seen lépp a taxaw, seen lépp a taga tembe, Yàlla na Yàlla yolomal lépp, woyofal lépp. Ñun ñi fi teew, ñun ñi fi des, ñun ñi fi nekk, mu na Yàlla guddal seen i fan yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf, c'est à vous.
Kii bi gars yi si ñun kii lekk rek la nga dul def.
Waxal ma gaan bi, waxal ma, waxal ma, waxal ma ko na ko seeraal lañu koy def.
Jaabe dina la fees alal la tur yow booy déglu la, maa lay wër ba léegi, ba léegi maa lay wër, ba léegi maa lay wër booy yow da ngay dof dof carotte bi ngay lekk caara la jógee, carotte bi ngay lekk caara la jógee booy.
Ñun si taataa bi lañu judd, ñun maa ngi.